Jërë ngeen jëf mbokk yi, xaritu internet yi ñuy seetaan ci Réew Mi Net ak Dakar Plus, comme ni ñu leen ko defalee boobu ba léegi, di leen toppal li nga xamante ni moom moo am fii si Thiaroye-sur-Mer, nekk li nga xamante ni moom moo di meurtre bi nga xamante ni am, crime bi nga xamante ni am na fi. Ñu jàkkaarloo ki nga xamante ni moom moo di chef de quartier bi, nara seq ak moom waxtaan na, mu am ay leeral yoo xamante ni si dinañu ko andi ci mbir mi nga xamante ni xew na fi. Papa, nuyu naa la.
Maa ngi leen di fay, di rafetlu seen taxawaay ci réew mi. Waxuma ci Caaroy Géej rek, waaye ci réew mi ñu ngi rafetlu seen taxawaay. Rafet na, ndax fii ngeen fekk ci jàkk ji, imaam a ngi nii ci seen ginnaaw, ñaari imaam a ngi toog, adjoint délégué de quartier yi bii ma dendal mu ngi nii toog, naka lañ koy waxeeti, membre jàkk ji ñi ci ëpp ñu ngi fi toog. Ginnaaw loolu itam, ginnaaw bu ñu rafetloo seen liggéey, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm ci seen teewaay fii. Xew-xew bi ngeen di laajte nag, jafewula tontu. Démb ci presque heure bi, 5 heures moins quart bi ñu jullee nii laa génne toog, mag ñi toog nii, ñu jékki-jékki dégg coow lu bari trop géej, parce que fii ak géej soriwul. Ñu ne am na ku ñu rendi, am na ku ñu rendi. Ma ni rendi ëpp naa wax de. Bi ma nee bërit, en tant que responsable, ma daw. Bi may daw ba tollu boutique bi, ma ne ah, bu ma egg naa taxaw. Ma taxaw, jël sama portable, composé, jot commandant brigade Thiaroye. Ma ne ko délégué Papa Sall moo lay woo, dama am crime bu am fii léegi te ma bëggoon renfort ci ni mu gën a gaawee. Nettali ko, fekk coow lu bari lool. Ma ne ko xaaral ma déplacé pour nga mën ma gën a dégg. Ma déplacé wax ak moom, mun waa baax na, dégg naa la. Tuuti mu woote ne ma am na ñuy ñëw, mais xam naa embouteillage bi moo leen di téye. Ñu toog tuuti, am ñaar ñu ñëw fekk ma fii, continuer dem géej, ma topp seen ginnaaw. Bi ma ñëwee, fekk naa corps bi tëdd tërin wu ñaaw a ñaaw a ñaaw a ñaaw, rafetul dara dara dara, bu ñaaw. Ma ne waa ani ki def lii? Ñu ne ma mu ngi ci benn néeg fii, ñu téye xale, yeew nañ ko foofu. Ma bàyyi ñaari gendarme yi ñu taxaw, ma ne xaaral ma dem seet ko. Bi ma ñëwee, fekk xale yi di xataraayu pour rey ko rek, nanu ko rey, nanu ko rey, nanu ko rey. Ma ni déet, du noonu de. Woote naa kilifa yaa ngi ñëw, xaar leen tuuti, ànd leen ak dal. Waaye nag tension xale yi ak seen deret, pour téye leen dafay xaw a difficile. Ma nekk ak ñoom di xataraayu seen biir, di xataraayu ba dugg ci biir néeg bi. Am ñoo xam ne dama leen dénk bunt bi, ne leen téyel leen ma bunt bi, ma seet waa ji. Ba ñëwee ci biir it gis ko, maa ngi ko fekk ñu ngi koy yeew, yeew ñaar tànk yi ak loxo yi. Mais ci biir xale yi bi ñuy song, gis naa ni tekki na boppam ba yor benn paaka ci biir encore.
Kon ñaari paaka la yoroon.
Ah, xaw ma bi nga xamee ni moom la rendee ak bii mu yor daal, xaw ma ban la ci. Ci biir daal gis naa mu yor benn. Ma ne ko eh, defal noonu, sànnil paaka bi fële. Mu sànni ko. Ma ne ko dañ lay rey de, toogal. Mu toog, waaye moom itam dënn bi yëpp mu ngi tax deret.
Deretu lan la? Dañ koo dóor ba mu am deret wala deretu ki mu rey la?
Kenn, ah, astafurlah, parce que xaw ma na bañ ko jàppee di ko yeew dañ ko dóoroon wala déet. Ba ma ko fekkee ci biir daal, gis naa dënn bi tax deret. Ci man sama xalaat sax, dama yaakaar ni mu sëggee rey kële, deret jooju moo na ci yaramam. Ci li ma xalaat laa wax. Ah, ma nekk ak ñoom ci biir, nekk ak ñoom ci biir, di calmer, di calmer, di calmer, ba mujj gi affaire bi ëpp ma doole. Ñu dajji palanteer bi, commencé di jël ay chaise di sànni ci biir mool yi, kuur yi yëpp ñuy sànni ci biir, may moytu, di sànni ci biir, ñuy moytu. Am na ci koo xamee sax bi mu jaaree ci sama ginnaaw, moom it paaka la yoroon, waaye heureusement que moom jamul xale bële rey waa ji. Moom dama yaakaar ne bi muy dugg la indiwaale paakaam, parce que dégg naa nañ ko rey, nañ ko rey. Ma fexe ba moom mu génn. Ni may nekk ci biir nag di arranger situation bi, ci la ñuy jékki-jékki rek sànni ñu mbàndu essence. Mu tuuri sama bopp nii, wàcc sama yére. Beneen xale bi nekkoon téyeen palanteer bi tam ta mbagam nii tooyoon na ak essence. Taal leen leen, taal leen leen. Am ku naan bu du woon ak paa bi ba tey taal nañ ni taal nañu kii bi.
Ñooñu xamuloo ñan la, waa koñ bi la wala ñan la?
Caaro yi la, caaro yi kalom.
Fu ñu wax kalom ca bopp dëkk ba ba fii kenn desul. Mbedd yëpp a fees ba ci fii mbedd mii ngeen toog nii fépp a fees. Manuma la remarquer ni diw mii moo ni nañ ko taal wala nañ ko rey wala nañ ko def. Waaw, parce que maa ngi gis nit ñoo xam ne sax xaw ma leen. Waaw, te booba sonn naa tam. Biñ ma génnee nag ci laa dellu si dajeeg sapeur yi egsi, ñu ne leen jël leen kële nga xamee ni ñu ngi koy watat fële ngeen yóbbu ko. Ñoom ñu jël ko yóbbu ko. Booba déjà ñaari commandant yi ñu ngi taxaw, parce que kenn ki sax nee na moom dinaa la jox sa benn commandant bi ne def naa moo yore Jeune France, mu ne ma dinaa la jox sama numéro carte d'identité, mais bu dee Thiaroye Gare ma ñoom ñëpp maa ngi seeni numéro téléphone. Mais guddee nañ fi nag, parce que fi lañ nekk di def ay enquête, di def ay enquête ba mu guddi. Ñun bi ñuy réunion fii nag ñu ñaan leen ne leen pour tension bi wàcc, ñun ñu toog fii di mool yi, représentant mool yi, seen président ak ñëpp, li ñu d'accord daal mooy képp koo xamee ni mool nga na génn dëkk bi te doon gan na ñibbi ba magi caaro yi waxtaan. Bu ñu waxtaanee solution du ñàkk. Bu ko defee bu boobaa dinañ mën a dellu si. Mais dans les médias xale yi nañu wut lu leen sécuriser ak ñi nekk biir géej, parce que bu ñu teeree fii fekk xale yi fii ci tefes gi dinañ leen taal ñoom ñëpp. Heureusement que loolu it bi ñu ñaanee commandant bi mu ne ñoom mënuñu nekk fépp, waaye nag dinañu wutal quelques éléments yoo xam ne dinañ fi fanaan. Effectivement defal nañu loolu, parce que ñun bi ñu jullee fajar fi lañ fekk ñi, imaam ngi nii bi muy ñëw fi la fekk ñii. Ci bi ma ñëwee sax ci fajar gi ba nuyoo ak ñoom dem kër gi dellu si, dem naa gis leen ñoom ñaar ñi lay taxaw. Man leen waaw jàmbaar, ñu nuyoo ba pare, man maa délégué de quartier bi, mais dama bëggoon wutal leen café parce que sedd na fi ngeen fanaan. Ñu ne ma papa yéene ji doy na, ñu kontaan nañ ci ni nga def. Ma ne ko nag dama ñi ma mënul a indi leen café te jaaruma ci seen kilifa, parce que loo ci gis rek da nga koy jaarale ci kilifa. Ñu ne ñu papa baax na, waaye ñu ngi leen di gërëm nag di leen sant ñële. Macha Allah, seen taxawaay am na solo trop trop trop.
Alors est-ce que xamu leen ba xam lu ñu jote wala sax lan moo leen boole ba tax li nga xamante ni moom am na mu am?
Jote gi moom laa lay wax ni la ñoom ñaar ñi dee ñoo mën a lijjanti seen problème ci li ma yaakaar man, parce que maa nga woon ca géej te dégguma kenn koo xamee ni nee na lii la ñu jote, dégguma ko de. Waaw, kon ñoom ñaar ñi dee ñoom dong la Yàlla xam la ñu jote ba kenn ki war koo rey ñoo xam waaw.
Alors ki nga xamante ni moom moo def jëf jooju noonu nekk na koo xamante ni si ku dëkkul fi nga xamante ni moom moo di Thiaroye. Voilà, est-ce que am na koo xamante ni par hasard xam na ko ci dëkk bi wala dara?
Ah, xanaa ki nga xamee ni moo leen luye, xale bu jigéen la, sa moroom la, jeeg bu ndaw la, moo leen luye. Bu xam dee am moo ko xam, ndax bi ñu laajee borom kër gi ñu nekk, borom kër gi dafa wax ni man luyewuma mool yi, ku jigéen laa jox kër gi moo leen luye, man weer day dee rek mu jox ma sama xaalis. Ma ne ko nag dama taxaw ak gendarmerie def téléphone bi main libre pour que la muy wax gendarmerie bi di ci dégg. Ma ne ko yaa ngi dégg li muy wax. Far sama benn doom di jàll, ma ne ko àndal ak moom nga yóbbu ko ci kër ku jigéen kiñ ni moo luye mool yi. Mu ànd ak moom, bi mu demee ci la ñu fuyee nag. Heureusement que ñu gis ay bagages am. Bagages yi tamit gendarmerie jël na ko, soit ay carte d'identité la wala n'importe kayit, ab sac daal lañ fa fekk yu def ay bagages su xale bu góor bi reyee te ñu rey ko. Ay bagages am moom mu ngi woon ak gendarmerie.
Alors ku jigéen ki nga xamante ni moom moo leen luye woon ci kër gi, amul leen loo xamante ni si révélé na ko ci moom wala dara?
Wóoruma, ndax wax dëgg Yàlla moom ci boppam sax gisuguma ko, parce que da di xale bu jigéen boo xamee ni bi xew-xew bi amee, ndegam bu xew-xew bi amul dafa am lu koy dikkal muy daanu. Xam nga kooku nag buñ nee ñi nga fat rey nañu nit, kooku nekkatul nit moom ci wàllu boppam. Waaw, moom ci wàllu boppam nekkatul nit. Ku dem di ko laaj itam da nga ko bëgg a sonal, waaye ki nga xamee ni bu daanoo fii mën naa naan géej gépp, kooku kenn xamul lu nooy wax ak moom. Te ba léegi Teguma ko bët.
dafay daanu.
Ba léegi nii teguma moom xale bu jigéen boobu bët, teguma ko bët waaw.
Alors ki nga xamante ni def na jëf jooju noonu ba tax ñu rayaale ko, ana ay mbokkam ñëwuñu fii par hasard wala dara?
Waaw, ay mbokkam nag gisaguma leen, mais ci fi ñu taxaw ci géej daal ba bi may dellu si fii dégg ñaa ñu ni boroom gaal gi ki leen jox gaal gi jóge ne Mbuur mu ngi ñëw, teguma ko bët.
Gisuma ko de, xaw ma dafa ñuul, xaw ma dafa xees, gisuma ko itam. Xaw ma kenn ci ñëwul ci man it ne ma kii mooy borom gaal gi. Loolu it xaw ma ci dara, waaw.
Alors yu mel nii dafay faral di xew fi nga xamante ni moom moo di Caaroy Géej wala?
Déedéet, déedéet, lii mosu fee xew de. Amaana nag mool ak mool mu ngi mel ni terrain de football, joueurs yi dañuy jàppante di xeex, mool ak mool yi dinañ xeex, waaye tëral nit rendi, c'est la première fois. Ñun fii la ñu juddoo, fii la ñu juddoo ba toll nii ñu toll, waaw, mosu fee am. Ñu métti lu ko lool nag, métti lu ko parce que dafa dal ci sunu njaboot, waaw, dal ci Sénégal gépp it nag, ndax ku ko dégg rek métti lu ci subaak léegi. Képp ku xam ni ci quartier bii nga dëkk, ñu ngi lay téléphoné, li xew ci seen quartier, li xew ci seen quartier, li xew ci seen quartier, waaw.
Est-ce que li nga xamante ni moom moo di sécurité am na ci quartier bii ngeen dëkk? Sécurité bi am na fi wala?
Sécurité day ñun barewul nag, parce que demandé nañu ay yoon ci maire yi fi jàll pour ñu wutal ñu brigade bu fi nekk, parce que Thiaroye Gare daf ñu sori, te lépp loo xamee ni xew na fii, ñoom ñooy intervenir ñëw. Ñun nag bu nu sañoon am brigade fii, parce que wax dëgg Yàlla moo nu gënal dëkk bi yëpp, mag ñeeg ñëpp, ñi dee ak ñi fi des ñëpp, loolu lañ mës a souhaité, benn brigade bu fi nekk pour may dëkk bi sécurité. Waaw, ñun ñii fi nekk en tant que délégué dañoo sonn, te it gendarmerie xam nañ loolu, ndax léeg-léeg ñu am cas boo xam ne dañ naan ndax jaar nga ci sa délégué, nga ni déedéet, ñun la dellu. Bu ñëwee fii la ñuy toog ci penc mi lijjanti ko, wala man bu dee sama kër ma lijjanti ko sama biir kër ba jàmm am. Yàllaa ngi ñu ci suturaal nag, alhamdulilahi rabbil alamin, ndax it lu ñu yónnee fii rek lijjanti nañ ko ba jàmm am ci ndox mu sedd guy nag, ndax ñii fi toog ay nit Yàlla lañu, te it dëgg nekk ci ñoom, te ñoom ñii ñu ngi nii toog, ku ci wax loo xamee ni bokkul dëgg ma dindi ko, ndax man damaa jël sama bopp jox leen ñoom ñii, ne leen man bu ma juumee jubanti leen ma. Kon moo ñoom it dama leen di sant di leen gërëm ci seen taxawaay, parce que ni ma taxawee ni lañ taxawee. Yàlla na Yàlla yàggal seen taxawaay.
Alors papa, ñu gis ni que li nga xamante ni moom moo di rey yi fan yi dafa xaw a bari. Gis nañ bi xewoon Seras, mais tax bu ñu nee rey, rendi lañu la ñuy wax. Rendi nekk loo xamante ni si lu ñaaw la, loo xam ni lu ku koy def ku nekk mën na ni da nga koo préparé.
Lu metti xaw na nuru lool nag, parce que nit ki bu ngeen di xeex sax boo ko daaneelee, ñun de ci jamono sunuy jamonoy xale yu góor, boo musaan dóor kurpeñ nit sax mu daanu, da ngay jóg siggi pour bàyyi ko mu suggi, ngeen commencé waat. Waaye tëral nit yor paaka ne ko taree rendi, ah waaw, nii est-ce que ñoom ay nit lañu? Ah déet, waat jar naa laaj nag de. Waaw, ñun am nañ ci sunuy xol yërmaande joo xamee ni buñ la musaan dóor nga daanu, ñu bàyyi la nga jóg, ñu commencé waat ba ñu àtte. Waaye nag tër rendi rek mu sotti noonu. Ah man de li ma qualifié foofu moo di ah dañoo bindoo bindum nit, waaye du ñuy nit, ay rab Yàlla lañu. Waaw, parce que lenn nit ku am yërmande, xolub yërmande doo ko def, doo ko def.
Est-ce que nekkul ni que jikko yi tamit moment bi ñu toll dafa yàqu?
Waaw, jikko yi moom Jikko yi moom yàqu na, ndax le booy lijjanti sa kër sax, jigéen ñi ñooy jëkk wax ne bàyyi ko xale yi ñëpp a yem, wala mbedd mi ñu ni bàyyi ko ñëpp a yem.
bëri di am.
Man nag loolu dama koy bañ. Waaw, dama leen di wax na ne bàyyi bokkul de, bàyyi bari na te bokkul. Waaw, ndax ku ci nekk éducation bi ci kër gi la war a commencer. Waaw, kon nañuy góorgóorlu muy fépp nag di Sénégal, nañuy góorgóorlu yar xale yi, jubbanti leen. Mais laisser faire dafa bari, kenn nangootul wax sa doom dëgg. Yàlla bu mu am place nag di am ñetti dërëm. Waaw, bu la joxee ñaari yoon rek nga ne ah kii bu ma ko waxee bu weer dee dootuma dolli. Nañuy wax dëgg gi, jubbanti xale yi, teg leen ci siraatal mustaqima, mooy li nga xamee ni moo nuy sawe fii, moo nuy sawe ëllëg.
Papa, dañuy gis ne que boo ay élection yi jubee, rey yi day bëri, ñu bëri dañuy def rapprochement ci rey yi ak élection yi. Yow loolu noo ko gisee?
Ah loolu xam nga man du ma politicien, du ma politicien. Am naa droit nag far, te sama farit ah maa koy xam. Bu wote jotee ma jël sama carte dem wote ñëw toog. Waaw, mais violence bi politiciens yi la, ndax bugg a falu. Waaw, politiciens yi presque violence bi ci ñoom lay commencé. Waaw, loolu daal laay mën a wax ci politique bi. Waaw, ndax ñoom bu ñu apaisé tension bi, tension rek am, parce que Yàlla mooy fal. Waaw, ku mu ne mooy jiitu, mooy jiitu rek.
Mu mel ni que li nga xamante ni xew na fi ci at yi passé yëpp, muy affrontement yeeg sànni xeer rek reyante bi, tax na ba xale yi léegi dañoo am fit ba léegi rey nit sax defatuñ ko muy def.
Waaw, loolu lépp mooy manque d'éducation rek, parce que ki nekk ci biir këram, doomam bugg a gën a mun la hey, wala nga yërndu seen sa baay toog, doo génn, ndax am na nu mu la yare. Waaye bu la bàyyee ci mboy gi rek ngay dem, doo yàgg mbaam mi ñu bàyyi ci àll bi muy for di dem, ñooy yéen a yem. Waaw, waaye bu ku ci ne bugg a génn, ah, sama papa ngi fi, wala ku dajeeg moom, parce que bëgg jëkkoon ca mag ña, da nga daan def dara mag sa moroomu bàyyi duma la ba ngay bugg a dee. Mais boo demee seen kër doo wax ne papa diw ma duma, ndax boo ko waxee dóoraat la ba ngay bëgg a dee, ba tax da nga ko daan nëbb. Léegi nag kenn toppatoowul kenn, joxal mu lekk, joxal mu naan, bu tëddee ba 10 heures ne yaay may lu ma jënd ataaya, ah, loo ci man, loo ci man.
Papa, ñu di leen masawu, di leen tamit jaale li nga xamante ni ñun ñëpp ñoo ko bokk, parce que naqar wi ci ñun ñëpp la nekk. Famille bu loo leen di wax rek ak li nga xamante ni moom moo di tiis wi dal ci seen.
Muñ. Sunu borom nee na maa ànd ak aji muñ. Xam nga bànneex kenn du ko muñ loo kenn. Yàlla xam na li ci naqar, ba tax na moo ne man maa ànd ak aji muñ yi. Kon ñun ñëpp nañu bokk di muñ, di muñ tey muñalante, waaw, soppante. Ñun ñëpp kenn mënula dem bàyyi sa morom. Loolu daal laa xam ne moom laay digle, te it yaakaar naa ci laa nekk, ndax ñii toog day di kilifa fii, dama leen di wax ni man mii kat dama leen di dénk sama bopp, te dafa am solo. Ku ci gis ma def loo xamee ni jaaduwul, ne ma sa waay kaay, def nga lu jaaduwul. Bu ko defee dinaa mën a rectifier wu. Waaw, parce que xëj na man mënumaa rectifier sama bopp, waaye ñii may toogal ñu xam ni def naa erreur, man nañ maa rectifier. Loolu laay ñaan ci dëkk bépp. Ah, Caaro it wax dëgg Yàlla ñu ngi sant ñëpp, ñëpp jóg nañu, kilifa yëpp ñi war a wax jóg nañu, ñëpp représentant xalif yi, délégué de quartier yi, que les représentants wu benn kuréel la bu nekk fii ci Caaro yi, parce que lébu dafa bari ay kuréel. Kuréel yi ci ëpp nag ñëw nañ fi, yëg nañ problème bi. Moom la may wax léegi ne ma ñoom bii réunion nañ biir Caaro yi. Waaw, kon di sant mag ñi ci dëkk bi rek ak waa dëkk bi, te xale yi nañu ànd ak dal rek. Waaw, li am am na ba pare, ah, foog dañuy seet nuñ ko lijjantee ba jàmm ñu gën a yokk. Loolu la ñuy ñaan Yàlla. Di leen sant, di leen gërëm nag, di leen sant, di leen gërëm ci seen taxawaay. Yàlla na Yàlla yàggal seen taxawaay, defal leen ay xéewal bi jaay Nabil Moustapha. Yaa ngeen jëf.
Merci beaucoup, papa.